Ait le courage de se regarder dans les yeux et de se dire la vérité en fait. Ci Ousmane Sonko, xanaa bu victime day am, mooy victime bi, parce que rare sont les journalistes yi nga xamante ne bi leen askan wi soxlaa, am nañu fitu taxaw wax nit ñi dëgg, am fu ñu féete.
Dëgg.
Ñenn ñi dañ doon xool seen intérêt fi mu nekkee ba tey, mais intérêt boobu moo jeex. Il faut ñu yeewu, xam ne yëf yi changé na. Il faut être responsable, professionnel, regarder bu baax li ñuy liggéey, vérifier et respecter tout ce qui a trait au code de la presse ak lépp loo xamante ne sunu législation moom la ñu may. Ñu xoolaat sunu taxawaay, gérer sunu économie financière bopp. Lépp képp koo xam ne journaliste, lii sa wareef ci boîte bi, kii bi nu ñu koy waxee, le patron de presse jox la ko ba mu mat sëkk. Ñu xam nu ñuy liggéey bu baax, bu boobaa problème du am. Ni ñuy waxee ñeneen ñi ne jubbantiku leen, ngeen xoolaat seen toogaay. Noonu laa leen di waxee ne leen: chers confrères et chers consoeurs, revoyez votre position.
D'accord. Saa Wolof, très rapidement ñu jeexal ndax waxtu bi mat na. Ousmane Sonko nee na dina xoolaat dossier yi nga xam ni ñoo nekkoon ci yoon, ci dossier Mame Mbaye Niang ba ci sax dossier Adji Sarr. Mel ni lu jullit ñi amnistie bi dañ ko revoiraat pour situer les responsabilités.
Waaw, ci fi mu wax rek, dama fàtte woon benn waay tappalekat bu mag bi, wala ki ma jàpp ne ab tappalekat la boobu, pour ma gën a wàccoog sama bopp, muy Bamba Kassé. Njiital Synpics day bawoon, njiital Synpics du moo ko jiite ba léegi wala daa soppi? Moom la. Ok, Ousmane Sonko am na jafe-jafe, ay journaliste reporter dem di ko couvrir. Lan moo nekkoon discours am jour boobu? Kuñ fi gaañ wala ku fi nangam yaay perte, moytu leen. Pourtant man Saa Wolof du ma journaliste de. Keroog bi ñuy joxee kii wu Bah Diakhaté bi, mooy bi muy taxaw, ñëw naa saa ay naatangoo kii bu fi nekkoon dana ko seede mort. Ñu interview boo pare laaj ma, ma ne leen li ma ciy njëkk a jàngat mooy jamono yi bu doon ci jamono yi régime bële la, pour ngeen am ma interview, maa ngi làqatu ci oto yeeg wala làqatu fee ak yooyu yëpp, doo ko ñemee di kaf-kaf yi ak yooyu, surtout yéen ñi may jël comme man mi ngeen di jël. Mais loolu mooy li nga xam ne li ci am solo mooy tey yaa ngi ni di ma jël. Mel ni daal dafa am benn kenn ci policier yi, man maa ngi jàpp ne man naa am sax da doon déglu rajo. Ñëw daal ne ma li nga wax danaa la fenloo. Man nag ma ne man moment bii moom bu amee kuy fen moom sama diggante ki ma koy jàkkaarloo du Saa Wolof. Ñu am benn apéris bu gars yi journaliste war a kii, mu ñëw ne leen dakkal leen lii, man ngeen a jël avocat yi, mais du ki ngeen jot talal ko seen micro. Ma ne ko chef, mu ne ah, ma ne ko yow du yow yaa war a wax journaliste ki muy tàllal micro ak ki mu tàllalu micro. Est-ce que ki muy tàllal occupé na tali bi? Te tali baa ngi nii, ñi ngi taxawal samp ay poto, trottoir boobu kenn utilisé wu ko. Mooy bi sës na jàkkaarloo tribunal ci côté boobu, ay poto lañ samp fii, boo dee kii da ngay dal ci poto yi. Dèjà foofu amul ki te nit ñi interview fa lañ taxaw, te yéen ñu ngi leen casé foofu. Dèjà tàngoor bi mu tàng maar day taali, coow li bari, jàppante commencé di am. Xaw ma kilifaam la wala comme àndal, en tout cas kooku gën a doon xale, mais jàpp naa ne moo ko yilif xañ na, ndax mi ngi ñëw en solu tëni. Laaj ma, ma ne ko waa ji dafa ñëw ne journaliste yi bu ko ngeen jot war koo jox micro, avocat yi lañ leen may nangam. Ma ne ko du yow yaa leen di wax ki ñuy jox ak ki ñu dul jox. Dañuy def seen liggéey comme yow ni ngay defee seen liggéey. Kenn ku nekk dafa war a respecté moromam. Dem ci journaliste yi ne leen gis ngeen bu ngeen xoolee bañ yàpp leen, li fi nekkoon mooy continuer. C'est à nous ñu fexe li woon woon ni. Mais boo bàyyee kenn ku nekk neex na na fi dàq lay am. Moo tax man keroog kaawu doomu Mansour Faye boobu ak liñ ci mën a wax yëpp ci ginnaaw amul problème, mais li may wax mooy le fait que rek ñu taxaw bañ rek. Man dama bëgg koy bañ, même boo nekkul ci dëgg sax, dama bëgg nit ki di bañ quoi, bañkat. Loolu noonu bi ñu ko defee, ku mel ni Bamba Kassé, kon ba mu ko defee ci jamonoy Ousmane Sonko, lan mooy discours am? Pourtant Saa Wolof du journaliste, doonuma ko. Li ma doon laa doon, ab Saa Wolof laa. Làkk bi may jàng moom xam naa ne xereñ naa ci, néew ma ne maa ko gën a dégg Sénégal de, waaye nit ci wax ci lu ma mën a, lu ma xamut, wala teg ci lu ma mënta tegg néewut, bu dee am na. Mais jël naa man sama courage à deux mains, nekkuma seen syndicat, nekkuma seen corps, mais seq naa ak yéen jàmm, te jàmm laa leen yéene. Mais kon Bamba Kassé boobu moom mooy ñëw tey quoi, en tant que njiit loolu ak waxi irresponsable boobu mu waxoon, tey ñëw fekk ay sàcc yi ñu ne dootu ngeen sàccati, sàcc di raw dootu fi amati, nga taxaw di tëb ko yaay kan koo yeb. Maanaam du dara ba pare bëgg a taxaw di def kii. Gis nga xeebaate ci boppam moo baaxul, parce que ñi ñuy teg bët Yàlla moo def. Cheikh Bara Ndiaye nekkoon fële ca fu kenn xamul, Saa Wolof kenn xamu ko woon, mamee ngi nii.
Mais xam nga bu dee demee bay dem fenn, nit ki compétence am nekk nii, nga naan non télé la, yow daal booy xool mooy jigéen ñi gën a xool, maanaam ñi bon dama Yàlla baal sax, am na ci foo xam ne doo ko wax, mooy boo gudd njool ca kaw wala nga am noo mel ak yooyu, duñ buñ bardewut ci yow, duñ la teg ci kaw kanamu télé bi. Te pourtant xam-xam bi ko Yàlla jox mi ngi nii, li may wax nii xam na ko te xam na ne xam naa ko. Mais Yàlla yomb fay na naajo ba wis ko doom. Tey kooku sax Mami Samba gën a tekk dara ci dëkk bi. Waxuma ci xaalis nag, ci côté notoriété laa wax. Nit ñi buñ la gisee di la naw. Gis nga xeebe lañ war a bàyyi ci dëkk bi, parce que koo man de ku ma xeeb ci saa si ma yeb la. Gis nga li nekk ci réew mi, waxuma rek ci presse bi, maanaam ci ay këru liggéeyukaay ñi ko jiite, ni ñuy noggatoo seen ay liggéeyukaay, parce que boo ko bëggee jël di défendre en tant que presse, yaakaar ne loolu nit mënu ko. Ku ne la liberté bi ngeen di wax, président Diomaye sax amu ko, man mii awma ko. Su ma taxawoon sàcc wala ma fen wala ma def wax lu dul dëgg nag, bind leen ko. Mais yonent bi xajatul widaa boobu la Ousmane wax, biñ ciy taamu mooy seen deret, seen alal, maanaam seen der, na ngeen ko défendre. Loolu daf ñu koo digal ne na ngeen ci mooy tonte kenn ku nekk sa der ak sa deret ak sa alal araam na ci sa morom, maanaam bu ko nit jël te war koo jël. Kon da ngay am fulla ci li ngay def. Kon suñu waxee lee te loolu du li ngay wax ne moom la Ousmane wax nii, waxu ko léegi rek ci mbalem bi mu noppee la ne danañu taxawaat ubbiwaat dossier yi, même bu dee day dal sama kaw. Gis naa ay nit nag commencé waaw dossier yi bu ñu ko ubbi woon gars yi dañuy demaat kaso, te xamul ne muy am di Moustapha muy ñeneen ñe liberté provisoire lañ leen may. Avant ñuy wax waxu amnistie moom ñuy bàyyi ñëpp liberté provisoire lañ leen may. Beneen bi ku mel ni président Diomaye la ko ba léegi bu ñu ñëwee kon ñoom ñëpp ñu ngi sous LP. Bu leen justice soxlaan mais na leen jëli. Man wax naa fii ne Macky Sall war na mën a amoon procès fii étant président de la République, nit ñi di vaquer ay seen ay obligation. Ousmane Sonko bu procès am mu war a ñëw wax témoin, dafay ñëw wax. Beneen bi mooy keroog dimanche la, gars yi dañuy fàtte ne dimanche la tombeel. Gars yi liggéeyuñu, maanaam du woon jour boobu, du woon bisu liggéeykat, xataluñu benn liggéeykat ak fañ ko defee, yàqaluñ kenn. Te bu doon waa boor bële samedi lañ koy def, ñun ñëpp à partir foofu ba Sandaga nit ñi kenn du ñibbi. Dañuy war a xool li nga xam ne moo fi nekk te rupture am, que ça soit nga nekk société civile, soxlawul ngay gaaw a wax pour ñu xam ne yow da ngaa dëggu. Bu wax dëgg Ousmane Sonko jotee soxlawut ñuy xam. Man xam naa ne Ousmane Sonko bu jalgati woon Birahim Seck da koy wax parce que da ko daan def. Xam naa ne Adama Gaye bu Ousmane Sonko jalgati woon da koy wax, da ko daan def. Mais nag bu ñu nangu gars yi di jóg rek yóbbaale leen ci loolu, parce que man dama gisul lu ko fi jar. Ana soowum ganaar bees di ngalaa bi cuuc amu fi. Maanaam li ñu wax noonu yëpp ba noppi koo ci delloowaat andil ko, bu dee dégguñu wolof nañ ma laaj.
Man kan ganaar ak cuuc.
Ana soowum ganaar bees di ngalaa bi cuuc.
Mu ni
Maanaam ganaar amul soow. Maanaam ba nga soxla caa rat ba naan jàppal cuuc yi dañoo bari pour ma mën a rat. Ma loolu mooy ana soowum ganaar.
Ah.
Bees di mooy bañuy. Xam nga wolof dafa am forme contractée.
Ak dernier point bi mu di commission ad hoc bi nga xam ne dañ ko waroon a créer ngir ñu saytu wàllum suuf mi ci littoral bi.